Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokk SM Info, ñoo ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar. Tey la vendredi 22 août 2025, ñoo ngi nuyu mbokk yëpp bu baax. Waaw, ñu commencé ko ci Iran. Tey général bi nga xamante si ni, commandant bi nga xamante si ni mooy général Amir Hatami mi nga xamante si ni moo jiite armée Iran bi, tey génn, waaw, di tëkku gaa yi. Bërki dem nag moom seen ministre de la défense moom moo génnoon di wax pour bés bi leen Israël wala seen noon yi laalaatee, ñoom danañ utiliser yeneen arme yoo xamante si ni moom moo gën a baax yooyu nga xamante si ni moom lañ utiliser woon ci seen guerre bu mujj bi. Ba ci biir ay waxam sax, moom ministre de la défense boobu mu ngi doon wax naan fi mu toll nii arme yi jamono yi yëpp ñu ngi defar ay arme, te arme yi ñuy defar moo gën yooyu. Boo wax ne yooyu nga xamante si ni moom doon utiliser yuñ bañ ko defaree léegi def na ay at, waaye bu ñu leen laalaatee danañ utiliser yeneen arme yoo xamante si ni utiliser wuñ ko woon. Loolu la ministre de la défense waxoon barki dem. Léegi nag lu mel noonu rek daanaka moom la commandant bi nga xamante si ni moo jiite armée bi, général Amir Hatami, lu mel noonu la wax tey rek, ba wax ne ñoom pare nañ pour képp ku leen laal ñu fayu. Lu mel noonu la wax. Wax ne tamit ñoom am nañ droit pour développer seen capacité de défense. Loolu la waa ji jiite armée Iran bi daal di wax. Mi ngi ko wax ci jamono yi nga xamante si ni ministère des affaires étrangères wu Iran ba wax na annoncé nañ ne ministre ba jiite ministère boobu mi Abbas Araghchi dana amal ay waxtaan ci lu jëm ci mbiri nucléaire yi ak ay ministre européen. Mbiri nucléaire danañ ci waxtaan ak ministre européen yooyu ak naka la ñuy def ba ñuy yëkkati sanction yi ñu teg ci kaw Iran. Ñaari mbir yooyu dana ci waxtaan ak ay ministres européen. Ci jamono yi nga xamante si ni moom lay wax loolu, wax ne danañ amal waxtaan yi ak ministre européen yooyu, jamono yi ñu koy xamle ci le général Xaatimi daal di génne, daal di wax ci lu jëm ci loolu. Mel na nee nañ sax message bi nga xamante si ni moom la bind tey ci ajuma ji, message boobu ci ministre de la défense bu Iran bi di Aziz Nasir Zada moom la ko jëmale, moom la ko adressé ci jamono yi nga xamante si ni tey ñoom ñu ngi fàttaliku seen mooy fête nationale ju jëm ci l'industrie de défense beeg yooyu, danañ koy fête foofu ci Iran. Ci la waxee tëkk yooyu ba ci biiru lettre bi ngay wax ne ñoom seenum réew di Iran duñu xaar benn ndigal wala benn force buy jóge bitim réew pour maanaam di fexe defar li nga xamante si ni moom lañ ajowoo ci wàllum défense. Nee na loolu moom du ci xaar ndigal wala ñu ci xaar benn force bu jóge bitim réew. Wax ne pare nañ ñoom waa Iran pour def fayu goo xamante si ni moom moo gën a metti, gën a mën a yàq ci képp bépp tooñkat boo xamante si nii jéemati nga di leen tooñ, te ku leen laalate ñoom danañ utiliser lépp loo xamante si ni am nañ ko ci force. Fan yi nag ñu ngi commencé waate di wax yu mel noonu ñoom waa Iran. Xëy na nag ñu bari dañoo jàpp ne gars yi moom ba fi mu toll nii bàyyeeguñ Iran. Xëy na Iran bett gi mu leen bett te waajuñu ko woon, làpp leen làpp yu mett. Xëy na dañoo jàpp ne am na ñu bari ñoo xam dañoo jàpp ne loolu occidentaux yi dañoo jàpp ne fi mu toll bu ñu waajee ba jekk Iran du leen mën a mënal lu bari, moo tax ñuy ngembuwaat. Xëy na en tout cas Israël moom ma ngay gën a defarwaat, Amérique ñoom ñu ngi gën a remplir seen stock yi. Israël tamit gars yi ñu ngi fa yóbbu ay arme. Loolu moom ñu bari gis nañ ko. Léegi arme yooyu nag dañoo gis ñenn ñi dañoo gis ne arme yu luur la. Xëy na arme yu luur yooyu xëy na du ko soxla ci yenn combat yu ndaw yi wala yenn tooñ yu ndaw sax yi nga xamante si ni moom lay def. Xëy na ku ci mel ne Iran xëy na moom la ko doyee. Lu ne daal ñu ngi ko cay wax, waaye man waxuma ne gars yi duñ gaaw a attaqué waat Iran, waaye xam naa ne bu ñu ko attaqué waat moom dañoo laalaat Iran.
Fu wóor a wóor lañ koy teg moom, ndax Iran du jeexum ñëpp kenn. Yaakaar naa moom comme ni ñuy defoon rek, jékki-jékki def lu leen neex, est-ce que danañ ko gaaw a defee waat noonu? Dañoo jàppoon ne mën nañoo jékki-jékki rek taxañ ko mu jeex tàkk. Ba gis ngeen sax seen bi guerre bi commencé, seen première frappe yi ñu def, rey yenn kilifa yi, def li ñuy def. Xanaa dañoo jàppoon ne Iran bi fayu fayu gu ndaw rek lay fayu, ñu commencé bàkko di wax nangam nangam. Iran ne leen damay fayu te guerre bi yéen a ko commencé waat, waaye man maay wax condition yi muy jeexee. Te foofu la mujj. Gars yi bañ demee ba sonn, nga xam ne seen lu guerre bi gën a dem rek, mel na ne système défense anti-aérienne yu Israël yi di gën a néew doole, ñuy gën a dem muy gën a néew doole. Ba mu yàgg ñu xëy xëy américain yi, Israël, ñenn ñi nee nañ Israël moo ko sàkku ci Amérique pour wax na rek kut ko kut rek ne yëf yi jeex ndax sonn na. Gis ngeen sax demoon nañ ba Benyamin Netanyahu di wax ne fi mu toll nii ku leen ndimbal lu mën a ñëw rek dañ ko jël, ku leen dimbali rek ñoom bëgg nañ réew mu leen bëgg a dimbali rek, ñoom kii nañ. Te jamono yi ñuy wax loolu, Iran bu defut woon attaque yi wóor, def xeex bu def lu wóor, gars yi day dugg ci guerre. Waaye gis nañ ne kii dafa am doole, waaye bu doon réew mu yow ndaw la nii di jéem a fontoo gars yi, ñoom ñëpp dañuy ñëw dugg ci guerre bi, jàppale Israël, ñu daaneel Iran, changer régime ba, teg fa ñu leen neex comme ni ñu koy defee ci yenn réew yi. Moo tax daal lu waaye mën a wax moom, adduna bi moom rapport de force moo fi dox, moo ëpp doole ay lii moo war a am ak lii warut a am. Gars yi moom noonu la ñuy doxee moom, surtout occidentaux yi, rawatina Amérique. La juge yooyu mu jël ne da leen di sanctionné ndax la defuñ li ñu bëgg. Xam nga loolu mooy wane ne ci ay doole rek, te ñoom ñëpp ci ay tappale lañ ne. Israël moom li muy def loolu moom ñëpp gis nañ ko. Gis ngeen barki démb ak Netanyahu li mu def lépp ay ñaawteef, àdduna bépp xam ko. Président Amérique bi Donald Trump génn wax ne Netanyahu champion de guerre la. Donc mbir màngoo rek juróom muy gën a gudd. Loolu la ministre de la défense wala boo commandant bi wax ci jamono yi nga xamante si nii Bachar al-Assad dana amal ay waxtaan nag ci téléphone. Mel na ne moom lay doon, dina ko seq ministre de la défense, ministre des affaires étrangères wu Allemagne bi ak bu Angleterre ak bu France ak yeneen responsable politique bu étranger bu Union européenne. Responsable ndaw soos nga xam ne moom moo ko jiite dana jokkoo ak moom, waxtaan ci lu jëm ci mbiri nucléaire yi ak naka la ñuy def ba yëkkati sanction yi ak yeneen côté yi. Nee nañ waa Iran ñoom ñoo ko waxee, ñu fexe jël seeni responsabilité ndax attaque ci ginnaaw attaque yooyu nga xamante si ni mën nañ defoon ci centrale nucléaire Iran yi. Man sax sama ñaaw njort jox na ma sax ci ne pourquoi gars yi bëgg a gaaw seen diggante ak Russie rek ñu gaaw jeexal ko nii. Lu tax rek ñu bëgg koo gaaw jeexal ni? Man sax sama ñaaw njort dama jox ne bu moytul gars yi dañoo bëgg buñ gaawee jeexal guerre bu Russie bi, nangu ñu nangu bàyyi Ukraine, bàyyi leen ci territoire am. Su ko defee balaa xam nga sanction yi nga xamante si 10 ans lay doon, nga xamante si dañ ko tegoon ci kaw Iran, Nations Unies dañ ko tegoon ci kaw Iran 10 ans la. Fi ñu toll nii bu guerre bi jeexul, gars yi xaw a jubóog waa Russie nii tuuti, buñ bëggee sanctionné waat waa Iran, Russie mën na koo bañ foofu ci conseil sécurité ba, te mën naa bañ a sotti. Bés bu ko Russie bañee, mën naa bañ a sotti. Léegi nag sama ñaaw njort li ma jox mooy xëy na tamit mën naa bañ a demee noonu, mooy est-ce que waxuñ ci suuf waa Russie na ko buñ la defalee li nga bëgg foofu ci Ukraine, buñ la ko defalee, est-ce que kon pour mu bañ a utiliser droit de veto foofu bu sanction yi waaj a jeex, nga xamante si ni ma juumul mois d'octobre 2025 bi ci la jeex, mois d'août bi bokk yaakaar naa ci lay jeex. Buñ amut, su ko defee Russie ba ci utiliser, buñ ko dee du Dugalaat foofu ci Conseil sécurité bu bi Russie ba ñuy utiliser droit de veto moom yooyu. Waaye thèse boobu man loolu mën naa bañ a demee noonu, ndax bu ñu fexe woon sax ba Russie nangu, Chinois yi kenn xamul ñu koy def, ndax est-ce que Chine dana nangoo yooyu? Loolu tamit problème la. Moo tax loolu sax mën naa bañ a demee noonu. Waaye attention nag, réew yu mag yooyu, ay Chine ak Russie, mën nañoo nangu loo xamante si ni xëy na seeni intérêt bopp mooy tax ñu nangu. Comme ci misaal, pétrole Iran bi nga xamante si ni Chine mi ngi ci jënd lu baree bari, te xëy na prix bu yomb la koy jëndee. Bu dul woon sanction yi nga xamante si ni teg nañ ko Iran, ci kaw Iran, est-ce que ni mu yombee Chine noonu dana ko yombee? Moo tax yooyu yëpp ay question la. Li gën a nopp rek mooy ñu yem fi ñu yem rek ba keroog ñuy gisaat leneen. Kon nañ jàpp loolu rek, mooy comme ña ngay waxtaan, Iranien yeeg Européen ña ngay waxtaan pour dossier nucléaire bi ak naka lañ def bu yëkkatee sanction yi. Président américain bi di Donald Trump moom ma ngay commentaire ci benn décision boo xamante si benn tribunal américain da koo jël dem ci alxames yi pour annuler amende boobu nga xamante si ne ko amende loolu mat 464 millions dollars yoo xamante si ni moom lañ tegoon ci kawam, mu war koo fay ci benn condamnation civile boo xamante si ni amoon na ko en 2024. Léegi nag moom biñ génnee décision boobu, moom loolu ñu def ngir annuler ko, Donald Trump dafa jàpp ne li victoire totale la, malgré que nag décision boobu tribunal bi jot taxut mu setal ko ci dossier boobu complètement, taxut mu set ci carrément, waaye amende boobu daal annulé nañ ko, ndax moom dañ ko doon tuumaal wax ne moom dafa yokk alalam anam goo xamante si ni jaarul yoon, ak di wax ne anam goo xam jaar yoon, ak di wax ne am na nangam ci alal te fekk loolu amu ko, surtout yenn terrain yi nga xamante si ni am na ko, yooyu yëpp di ko rëyal koo xamante si ni foo xamante si ni àggu fa, ak di yokk alalam ci anam gu jaarul yoon. Yooyu lañ ko doon tuumaal, ndax kat fi mu toll nii yooyu avantage yi mu am mooy Amérique moom ci la ndimbal yi gën a kii de li ngay kii, ak boo dee leb ci banque tamit. Fi mu toll nii ku la ëpp alal rek moo la mën a ëpp luñ ko mën a lebal ci banque yi, ndax xam nañu ku la ëpp alal rek moo la dàq mën a fay. Moo tax fi mu toll nii léegi dañoo jàpp ne yu mel noonu moom moo taxoon Trump di kii lool. Corée du Nord seen njiit la moom organisé woon na benn ndaje pour teral ci seen soldaar yi nga xamante si ni ñoom lañ yóbbu woon foofu ca Russie, foofu ca Kursk, ñu doon xeex foofu ca Russie, doon jàppale Russie contre Ukraine. Dalal na leen moom njiit la, daal leen teral ba wax ne ñi ay champion lañ. Ñi ngi ko doon amalee xew-xew yooyu ci seen capital ba foofa ca Pyongyang. Donc nee nañ da ko amal ndajam pour teral ñi dellu si ñooñu ak pour ñaanal defal deey ñi nga xamante si ñoom ñoo ca faatu. Nga xam ne bu njëkk moom gaa yi daan nañ ko wedd wala yu demee noonu, waaye dem nañ ba ñëpp xam nañ ne waa Corée du Nord seeni soldaar ñi ngay xeex foofu ci Russie. Waa Corée du Sud sax dañoo wax ne lu mat 15 000 ci seeni soldaar, 15 000 soldats nord coréen moom lañ yóbbu woon foofu ci Russie pour ñu leen di jàppale, ànd ak ay matériel yu baree bari, ay armes yu baree bari yoo xamante si ni gars yi def nañ ko pour jàppale ci Russie contre Ukraine. Ñeneen équipe yoo xamante si ni dañuy dindi ay mine yeeg yiñ def foofu ci Kursk ak yeneen ak yeneen, nga xam ne yeneen équipe sax yoo xamante si ak ñeneen yeneen personnes yoo xam ne xëy na sax duñu ay soldats yoo xamante si ni bokk nañ ci ñi gars yi jàppale Russie. Waaw, ñoom waa Corée du Nord googu sax maa ngi dégg Américains yi di wax naan waa Corée du Nord dañoo am benn base militaire secrète boo xamante si ni, maanaam base militaire secrète boobu dañ koo protéger, dañ ko fortifié goo xamante si ni daal dañ ko aaree, jéggi na dayo moom, ba wax ne côté bi mu nekk sax maanaam 27 kilomètres moom moo dox seen diggante ak frontière boobu ñu frontière ak Russie, foofu ñu frontière ak Chine boog dama jum. 27 kilomètres la fi base bi nekk. Base secrète la boo xamante si niñ ko aaree jéggi na dayo. Bu ñu sukkandikoo ci Wall Street Journal, wax na si base boobu def nañ fa ay stock missile balistique à longue portée ak ba sax nee na al missile balistique à longue portée yooyu, nee na am na ci yoo xamante si sax buñ ko dóoree mën naa dem ba àgg ci territoire États-Unis. Nee nañu base boobu njot nañ ne def nañ fa ay missile intercontinentaux yoo xamante si ni jot nañ ne équipé nañ ko ak ay ogive nucléaire yoo xamante si ni nee nañu États-Unis bi nee nañu loolu day représenter benn menace directe pour la sécurité de l'Asie de l'Est ak waa États-Unis. Ba tey ñoom américains yi ñu daal di wax ne waa Corée du Nord nag nekkul ne boobu dong kese lañ am ci ay sites yoo xamante si nii yu secret la, ndax nee nañ am nañ ci lu mat 15 jàpp 20 installation yoo xamante si ni ñoom secret lañ ko def, xamante si ni nekkul yu officiel. Président Chine moom bëgg naa dalal président Russie bi ak secrétaire général bu Nations Unies Antonio Guterres ci benn kii yu régional ñu ko waxatee sax, benn sommet régional boo xamante si ni bu fii ak jeexital, fii ak fin du mois bëgg nañ ko amal. Bëgg na cee dalal Vladimir Poutine ak secrétaire général bu Nations Unies bi ak lu ëpp 20 ci ay njiit. Seen ndaje politique et sécurité boobu nga xamante si ni ñu ko amal rek pour gën a renforcer influence bi nga xamante si ni am nañ, ñoom waa Chine am nañ ko ci région bi. Président Ukraine moom mu ngi tuumaal président Russie bi moom Volodymyr Zelensky. Am nee na ma ngi dafay sikki sàkk ci ne daal dafa wax ne waa Russie ñoom ñi dañuy def ay pexe pour président Ukraine Volodymyr Zelensky bañ a daje ak Poutine. Nga xam ne daal moom ni mu waxee, waa Russie ñoom buñ sañoon Volodymyr Zelensky du dajeek Vladimir Poutine. Nga xamante si ni ndaje moom dañ ko bëgg amal pour xool nag la ñuy def ba solution am ci guerre bi nga xamante si ni nee na waa Russie ñoom ñoo ko commencé. Na rek frappe yu ngand yi nga xamante si ni Russie def na ko ci ay zone foofa ci Ukraine, frappe yu rëy yooyu démb ci guddi, nee na loolu rek dalil la, preuve la bi wane ne waa Russie ñoom jàmm yitteelu leen. Léegi nag waa Reuters dañuy génn daal di wax ci waxtaan woowu nga xamante si ni président Russie bi Vladimir Poutine seqoon na ko président Amérique bi Donald Trump foofa ca Alaska. Alaska ci Amérique, États-Unis la bokk, waaye sorewut ak Russie. Sommet boobu ñu fa doon amal. Léegi nag Reuters dañoo génn daal di wax ne bu ñu sukkandikoo ci seen ñaari source, am na ñaari kilifa, ñetti source yoo xamante si ni jëlee nañ ko ci ay kilifa yu mag yoo xamante si ni dañoo wax ne ci biir waxtaan woowu président Russie bi Vladimir Poutine dafa sàkku ci Ukraine ñu nangoo bàyyi Donbass gépp, nga xamante si ni région Donbass boobu nga xamante si ni moo ngi foofu ca penku Ukraine, te région yooyu Russie nangu mi ngi bokk foofu ca Donbass. Donbass nag du ab région sans ay tund la, comme ci misaal bu ñu nee fii Saloum wala ñu ne Bawol, comme noonu la mel daal. Boo nee Donbass ay région yu bari mën na cee bokk. Boo nee fii tamit Saloum am na ci yeneen i région, ay Kaffrine nag, ay Kaolack ak yooyu yëpp mën na cee bokk, wala nga ne Bawol, noonu la demee daal. Donbass daal la bëgg waa Russie, waa Ukraine bàyyi ko, nangu ko bàyyi ak Nga xamante ni bëgg nañ koo bokk ci biir l'OTAN, ñu génn ci ba noppi nangoo nekk réew moo xamante ni da ngay neutre, doo far fenn, ak force ñu fexe daal Ukraine ba benn force occidentale bu mu dugg foofu ci réew ma. Ci jamono yi nga xamante ni européen ñoom li ñu bëgg mooy fexe joxe Ukraine garantie sécurité yoo xamante ni dana tax force occidentaux yi daal di nekk foofu ci territoire Ukraine. Léegi nag Russie loolu dañ ko bañ. Bu ñu sukkandikoo ci Reuters, loolu ñu wax sax xëy na xel mën na koo nangu, xëy na mën naa am noonu la demee, ndax gis ngeen Sergei Lavrov démb wax na lu mel noonu. Wax na ne ñoom waa Russie d'accorduñ ci ay force occidentale di nekk foofa ca Ukraine ndax ay garantie sécurité ak yooyu. Loolu moom Sergei Lavrov wax na ko publiquement. Baax na, ñu dagg ko foofu ba ëllëg incha Allah. Jërë ngeen jëf.